Ñun de ñoo ngi nii rek, ndox daal bañ ko gëj a amee léegi mu ngi ci 9 weer. Xam naa ne bu ndox amee lu néew ku néew 100 bidon ak 20 danaa yendu tekku sa nuñ koy waxati 1 heure ci guddi ba 6 heures de matin laa ko daa duy. Boobaa léegi sax mën na 6 weer, waaye genn ndox moom amuñu ko. Ñu ngi nii fii ne damay jekk ba njël ma bëgg a dem julli ji jàkka, du ma am lu ma sëlmoo, damay lem waar ci basang gi rek banque ba bët ba jant so. Ñun daal sonn na ñun waa Téemo Touba Jéemul. Bu ngeen ñu dimbali woon daal, même wax naa ko ci rajo yi fu ne woote naa fi, Walfadjri fu ne woote naa fa, Mamadou Matar Sarr jot naa ko, jot naa waa ji wax Basirou Amar, waaye mënuñu ci dara. Ñun daal ñu ngi nii rek, ndox daal lañ bëgg, dimbali leen ngir Yàlla ak ndox. Suñ jigéen ñaa ngi nii xasaw xun, bu guddee koo ci jege da ngay arrière ndax xet gi ñu yor, macha Allah. Waaye koo mu xet nag, koo mu xet nag, wax dëgg Yàlla munoo jëf la Yàlla xam doy na, xam ngeen ñu xam dañoo xasaw xunnu, kenn nañu jege. Dimbale leen ci ndox, ndox la ñu bëgg, dimbale leen ci ndox, ndox la ñu bëgg. Wasalaam, jàppale leen ñu, ñu ngi dee, suñ quartier baa ngi dee, Touba Jéemul fii ci monument bi. Jërë ngeen jëf sëñ bi, Yàlla ngeen fi yàgg te wér, jërë ngeen jëf.
Doonatuñu ay nit, koo ci gis dootoo xam lu muy nuroo. Te nag kenn daaxuñu de, danoo sonn rek, lakk nanu ba ñuul kukk, woo nanu koŋ, dox nan, yanu nañ ba mboolem kuy mocc ci Touba Mbacké moccal nañ suñ dënn beeg suñu bopp. Ay waay sëñ Mountakha Mbacké dimbali ñu, Touba ca kanam dimbali leen ñu ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Touba Mbacké. Sonn nanu de, sonn nanu, dee nanu, damm nanu, root nanu, roota roota root ba xamuñu lu nuy nurool. Ku ñu dimbali nag nu jël, ñu naan ndimbal la ni ñaan, bëgguñu leen lu dul am ndox.
Daw nan ba sonn.
Barke Sëriñ Touba bëgguñu dara.
Touba ca kanama kenn mënuñu ca. Bu dee daayira ba kenn mënuñu ca. Bu dee woote xel xoom kenn mënuñu ca. Waaye ndal sëñ Muntaxa noo ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yorante bi ak jëmmi Sëriñ Touba. Suñ robinet bii de kere ban ko gasee wóor na ma wóor sëñ Touba ne leen ci fare mu ni su la koo wax mën na nan cee dépassé 4 weer nu fare ko ci. Ban dikkee robinet bi daal lànk na toog leen foofu, bu dee mën a kenn tooyal sa bëli. Yaa ngi dégg ñu daal di mer loola nan nañ xëcc wan ba xam ndax mu dem ca ba seebee. Ñu daal di xëcc wan, man damaa dem rek biti ba dikk fekk wan bi tege, mën na leen fu ngeen xëccee wan, ñu ne dañoo xëcc wan. May leen li ngeen xëccee wan day mën a nan koo dépassé ndax ban xëccee fii robinet da naanun nu xëcc wan sànni ca ba seebee, ba seebee boo ca sotti woon saakub kemb mën na koo saaf ba mu ñor ndax tàng. Nun dañoo sonn màggal gi, bu gone yi suñ gone yi kees yi suñ gone yi gan yi bu njëkkee da ngay rus, gone du fi lekk, gone du fi naan ndaxum ndox. Ñii ngi war moto yi, ñii ngi takk sareti mbaam yi, ñii ngi jël ci fasi gan ñi, ñii ngi jël ci sareti mbaam yi, ñii ngi jël ci riim yi, ñii ngi jël tata sax dañoo roota ren. Tata moom lan mu joon jël ren mu dina rootal. Danoo sonn de, danoo sonn, yoratuñ dara. Maanaam déet, maanaam condamné boo condamné dana ma koy teeroo ganu sëñ Tuubaa. Wóor na Yàlla ndox nga koy roote ba mu set wecc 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 wecc, munoo am loo ganalee gan ndax ndox rek. Ne sëñ bi boo nu dimbalee ci ndox nu jël. Ndax tiwo bi dégg naa ñu ne tiwo bi doon na ñëw, waaye tiwo bi ba ñu tàmbalee tali bii ci forage dañ koo gasa gasa gas ba ndox mi di ñëw ñu lem ko rayee ko, dañ koo lem rayee ko, lem rayee googee na ngir Yàlla nañ ñu ko seetal jeexal na ko fu ñu ko rayee ñu tekki waat ko fa ti dimbale nu. Ñun de sonn nañ, ñun sonn nañ de, wax dëgg Yàlla fa sonn yem de sonn nañ. Sëñ Muntaxa nag noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ab yenam yaana te sëñ Muntaxa baax na, sëñ Muntaxa ayam gi neex na, ceeb yi niin na, lal yi nooy na, kër yi nee na am na jàmm, waaye ndox daal nu yàq ndax nun fóotu nu sanguwun. Koo ci seen muy dem mu ñuul kuk nuru wut nit, ndax bala ngaa mën a leer da ngay lekk ba regg naan ba maa ne fóot say sir mën a dem. Ak yéen ñi nga xam ne nag yéen a ci mën a wallu nit rek ngeen wallu nu ci nag, dimbale nu nag te Yàlla rek nag tax ak Serigne Touba nag. Nuy wax nag asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Robinet bi tooy rek, tooy rek.
Xoolal biñ ko fi gaseeg léegi wool kee moo faykat ba moo taxawoon yor bigam muy gas muy bind paa baa nga nee toog.
Ma ne ndox mi depuis ñaata ban temps ngeen toog amu leen ndox?
Màggal ga bare def nii, màggal ga bëritul. Màggal daaw ga. Ba fii mu ne. Lu ñu naan dañ koo root. Ab sare ngay jël def ci 20 brique, 20 bidon.
Waaw.
Ab sare ngay jël def ci 20 bidon, bidon boo demee 10 dërëm ngay fay. Yi sax ñu ne 15 dërëm. Son nan lool, son nan lool. Jigéen ñi son mu kenn mu leen la xool. Kenn mu leen la xool. Am ndox daal moom moo nu bëgg. Waaw. Man damaa dégg ñu naan xaw ma defarkat yi goto yi ñoo ko dagg, xaw ma lu ko def daal. Loolu daal xamu ko daal. Sonn nañ daal, sonn nañ daal.
Depuis ba ñu tàmbalee liggéey bi daal ngeen la robinet
boobu la bëgg gën a métti. Ne moom gannaaw ga sax daana xelli bu guddee.
Bu fajere mu dog, waaye biñ commencé goudron boobu daal joxtu dara. Son nan de, son nan lool, waa Jéemul son nañ lool lool, son nan lool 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 lool.
Léegi yéen lu ngeen bëgg?
Ah.
Lu ngeen bëgg?
Ah.
Lan ngeen bëgg?
Xanaa kay bu fekkee ne nañ ko dagg fenn, ñu safalewaat ko mu ñëw.
Sofalewaat bi sax day kii, mais li daar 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 mooy il faut que mu am ay camion citerne yu mën a dugg ci waa koñ bi di leen may ndox xanaa.
Citerne bu dikkee dañ koy xëccoo ba dañ cee xeexoo.
Mais ay camion daana fi ñëw?
Benn fi kenn ñëw fi. Lu ñuy naan dañ ko roote ci saret yi, dañuy fay bari ko ba ne bidon mu ne 10 dërëm, benn saret nga def ci 20 barigo, 20 dërëm, benn mu ne 10 dërëm. Benn oto mu fi di may bu dikk di may te balaa ñuy pare ñoom dañ koy xëccoo ba xeex ci. Son nan de, son nan, son nan lool, son nan lool.
Ku nu ci dimbali nu jël. Jigéen ñi sonn nañ guddi, sonn nañ bëccëg. Da ngay xëy loo jàpp sax doo ko mën a am. Ngay toog bëgg a reer, loo def ci sa raxasoo doo ko mën a am. Te yàgg na lool lool. At mu jot fii na ko Kazu Rajab bi la commencé woon. Te buñ demee danañ jàll màggal ga ba romb ko, ñii ñi doog am ndox. Te loolu yem nañu yaakaar na dara ada cee laxas. Ku nu ci dimbale daal lu ngeen man war ngeen cee taxawu. Jigéen ñi sonn nañ lool lool lool. Toujours sax dama leen tooñ naa leen sun yaay yi noonu lañ sonne woon, dañ daa dem ci seyaan yi di rooti guddi, jaay di leen foofu ne ko ñuy daw. Kon nag da ngeen ci xaw a barkeelu tuuti. Toujours loolaa di daale leen seen xel. Waaye fu sonn di àgg, fu sonn di àgg, àgg nañ fi. Fóot bañ ko gëjee def kenn xamul kañ. Ndax amoo loo fóot, yow amoo loo lekk, am fóot doo ko tal.
Waaw.
Ah, wax dëgg Yàlla sonn nañ. Lu ngeen ci mën a jàppale ak ngeen jàppale lu ngeen mën ngir Yàlla.
Asalaamaaleykum yéen mbokki Jéemul ak garaasu Daaru fii ba Madiyaana, noo ngi nii. Mboolem jeeg bu fi nekk xamatoo looy nuru, fóotatunu, sangootunu, te kat jigéen gënuñu ñun. Bu dee màggal ga ñoo nga ca, bu dee daara yi ñoo nga ca, luñ fi jëf rek suñ loxaa nga ca biir. Te wax dëgg Yàlla amuñu ndox moo xam ne du ndoxay nit. Ku amul ndox amoo dara. Damaa bëggoon ngir Yàlla li laay war a sool ne kam dégg ngeen ñu gis ñu, ngeen dimbale ñu cim ndox, dimbale leen ñu ndox, sonn nañ lool. Mboolem gone yi ñoo ngi nii, ku nekk ab siwo tàmm nañu root.
Xam naa doom yi.
Ñu ngi nii, gone gu tuuti rek mën ngaa yanum siwo.
Bay waxam ndox lañ bëgg nii.
Dimbale leen ñu. Gis nga fa Njaay kaay fi, gis nga ko nii ak téeñam bi moo ngi nii, root na ba ñëw. Waaw waaw, ndox la ñu bëgg, ndox la ñu bëgg, ndox la ñu bëgg.
Dañoo defe ne woon ci bii la. Ñu daan na xam naa ci bii la, ñu ne nañ xëcc beneen, ñu xëcc beneen, booba ñëw raw. Ñu ne booba nangam nangam, ñu daal di defaat beneen wan, booba ne leen toog leen foofu. Ñun daal léeg-léeg da ngay teg sa cin ba na bëgg a taal, doo am loo ko ñuluge, nga teggiwaat cin la teg ci suuf.
Kenn amul. Ni nga ko xoolee nii 30 Baye Modou Jaxate bi, ni nga ko xoolee nii benn la ba kàdd ga. Wóor na Sëriñ Touba, lekk nu naanu nu root rek. Booba ba léegi.
Yow nag sëñ bi.
Waaw.
Ca màggal ga ba nëgë ni sama yére sama gone mënatuñ koo fóot, mënuñoo def dara. Sa gis nga oto mbalit bee def naa ca ñetti saako, ndax saa waa kër naanuñu, ku naanu doo fóot. Waaw, léegi liggéeyatuma dara. Gis nga gerte si, gis nga gerte si moom laay saaf, te léegi ku naanu doo jënd gerte. Samay gone sonn nañ, aw ma ndox ma ko maree sax amatuma ko, amatuma sax ndox ma ma maree. Waaw, bu ma xëyee rek day, su ma xëyee daal lu tilim rek naa ko sànni ci oto mbalit ba, ndax sama waa kër mu ñu ku naanu doo fóot. Waaw, mënatuñ koo fóot. Waaw, yal na la Yàlla jàppale.
Asalaamaaleykum Touba ca kanam. Noo ngi sant Yàlla, di sant Yonent bi, sant Sëñ Muntaxa te yàgg, te mu yàgg fi lool te wér. Te lii rek cat la rek ci ceg ayam, waaye kenn gër dox koog ay. Bari na jàmm, bari na salaam, am na yërmande, attan na dëkk bi yëpp, attan na taalibe yëpp. Waaye loo gis lu ne am na cat, pañam guro bu ne am na sànkar, xam naa loolu la rek. Waaye nun jàmbatum ndox sax warul, ndax lu nekk ci dëkk bi noo ko ci war a def. Waaye nag kun dimbali nu jël, ndax noonu mag ñi léegi nax gone lu féete woo, mënatunoo dem fenn, noo yore gone yi seeni ndey di wërim ndox. Noo ngi sant Yàlla nag bu baax nag, tey ñaan Yàlla mu yàgg fi te wér.
Sunu kanam yi dina ni yii kanam moom dëkkuñu sama dëkk. Te pourtant ñoom ñëpp a yemoon de, ñàkk ndox mi doo nga ñu tax a bonde, waaye ñoom ñëpp a yemoon.
Seen lu ko nekk nii. Dara, dara, mi ngi nii. Lii seeni borom a yor ab kee di ko ci def. Mi ngi nii. Dara, mi ngi wow koŋ.
Suñu tuyau yaa ngi nii, fu ndox ne bu taxaw jeex na. Waaw, fu taxaw jeex na, kooku ba tey ñu ngi root ba tey suñu kër yi daa lëndëm.
Sonn nañu lool, ñun waa Touba Jéemul sonn nañu lool ba Njaxaay. Ñoo ngi bëgg a dee, xamuñu lu ñuy def ak lu ñuy wax ndax lii bi, ndax ñàkkum ndox. Ñàkkuñu ndox, amuñu ndox. Am na ñoo xam ne màggal ba léegi ñu ngi root, am na ñoo xam ne Kazu Rajab ba léegi am ñu ngi root. Man ngaa ñëw ñu dem nga xool suñu bassin. War mi dem na 3 mètre ci suuf, waaye ak ndox du ci toq. Ci guddi daa ngi fanaan ci teen yi, ci sayti mbaam yi di root, bëccëg noonu. Gis nga magasin bi nii, dama ko duy ay bidon ba mu fees. Am saret laay takk dem ba forage di ko fay, ñu di ma koy indil. Amuñu ndox, amuñu dara luy niroo ndox. Noo ngi bëgg a dee, metti na. Waaw.
Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi, wér ak wérle. Defal ñu ko, defal ko bépp jaboot. Waaw, ñu ngi ci 30 bi, 30 àjjana ba fii nam si Yàlla si nelawe woon, Baye Modou Jaxate, moom la ñu jëm. Moo amul ndox ba monument, ba hôpital Jéemul, ba tali garage Daaru, lépp amuñu ndox. Ñaari atu Yàlla amuñu ndox, amuñu lenn lu ñu liggéeyee, te ndox moom rek moo ñu manqué. Ñoo ngi ñaanal waa Touba ca kanam, di leen ñaanal te ñaan ndox, di ñaan ndox ci sunu quartier bi, ndax ndox ci boppam moo ñu manqué. Ñu ngi koy laaj ci jullit yëpp, ñu ngi leen koy dagaan, di leen ko ñaan. Waaw, am nañu ñaari atu Yàlla, màggalug daaw ba màggalug ren amuñu ndox. Ñu ngi leen koy ñaan ci barke Serigne Fallou, na ngeen ñu dimbali, ndox daal la ñu amul. Jigéen ñi sonn nañu, góor ñi sonn nañu, moom la ñuy ñaan.
Te di leen xamal ne fii ci Touba day moom mbir nekk na fi moo xam ne si xaw na noo jaaxal nun ñi borom kër yi, ndax fi mu nekk lu mat 40 bidon ngi fi yoo xam ne si bidon bu ne 10 dërëm a ko indi. Da ngay fay wata wala nga fay saret mu door a mën a ñëw, mu ñëw. Léegi nag noonu nag amuñu benn xam-xam lu may di leen si ñaan ndimbal. Lu ngeen nu si mën a dimbalee ngeen defal na ko. Amoon na si lenn benn pexe nag lu may.
Ñàkkum ndox mi yàgg.
Ñàkkum ndox mi yàgg na fi, mat na fa 4 weer.
Ëpp na ko.
Ah.
Màggalug daaw la.
Màggal ga bari na daal, dara ndox amu fi. Xam naa ne daal moom li wér ci wóor mooy ñu daal sonn nañu. Pexe nag amuñu ko. Pexe mi daal mooy jooytu ko fi ñu ko war a jooy. Ci yéen nag la ñu ñun mën a jooytu.
Maa ngi ñaan ci ba doole sëriñ bi, yal na leen Yàlla ak Sëriñ Touba jàppale, te sëriñ bi sunu xalifa bi yàgg fi lool ci sunu kanam nun ñëpp. Mbàkke Bàlla, yal na fi yàgg, ndax yiir na nu, sàng na nu. Waaye lii de, lii fi ñëw de, balaa yegg ci borom wata bii bu xëyee du amul benn yitte, balaa dugg daa dem duyi ñëw. Ndax waa këram toujours bu ñu rootee bu ñëwee bopp bi metti, dagg na ordonnance ba sonn, léegi moom moo àngu. Waaye barki démb dafa noo yaay sama dënn bi day metti, ma ne ko dënn bi dana metti, lii ku koy jàggi di andi fii foo jaar sa dënn metti. Robinet bii nag ba mu gëjee xelli ndox ak léegi mën na 3 at, 3 at laa wax de. Wan bi moo daan xelli dara, boobaak léegi dara ñëwatul. Kon daal na noo ngi leen ci ñaan ndimbal sun yaakaar nun ñëpp nag, yéen rek lan yaakaar addina ba àllaaxira nag ak sëñ bi Mbàkke Bàlla, yàlla na fi yàggat ngeen yàgg fi nag. Waaw, yéen daal lan ci yaakaar ci ndimbal. Sama nijaay mii ñu dendalit moom it robinet bii moom daa alima faf noppale na moom. Benn waxtu nag du ko xelli, rooti rek. Oto bii mu yor moom it bu ñëwee day rooti ba sonn, nun ñëpp a ci yem. Koñ bi daal nii la mel, ñëpp a ci yem. Nun daal noo ngi leen ci yaakaar bu baax. Yal na leen Yàlla ak sëñ Touba jàppale. Yow mii de wax dëgg Yàlla, yal na la Yàlla gën a jàppale, taxaw na nun ñëpp, nu fekke lépp ci barke sëñ Touba. Waaw, jërëjëf jëf nag.
Yóbbante waale Sëñ Muntaxa Mbàkke. Man Omar Dieng jóge ngi jàjji ñëw fii ci Touba fekk si ko ci dëkk maamam bii nekk Daaru Xudoos. Li ma leen ci yóbbante nag mooy moo sëñ bi dañ may niroo léegi moom gis am léeg-léeg waa ji ma ne ma bul watooti ndax da ngaa niroo sëñ, ma ne ko lu tax, mu ne ma ndax da ngaa niroo sëñ bi. Quartier Bëgg Bàmba lañ ma ko njëkk a waxee. Maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal fanu gudd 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 ànd ak wér. Di ko ñaanal mbooloo mi yëpp ak yéen ñi fi ñëw, nun ñëpp nu ànd ko. Yàlla na suñu Borom Yàlla may nu fanu gudd ànd ak wér. Defal ko ñëpp ci barke Yonent, barke Maam Borom Touba.